Opposition Sénégal la bëgg a waxtaanal tuuti, comme ndogu naa balaa ma dem naa fi la ma jox leen ñetti kàddu ñu waxtaan. Ñu xaw ma pencoo ndaw lañ koy tuddee. Ma ne nit ki dinga ko bañ te bëgg sa bopp, mais dama yaakaar ne yéen opposition Sénégal yi, yéen dangeen bañ Ousmane Sonko ba bañaale ci seen bopp, parce que nit ki booy wax dara di la ko tegal ci taabal, yow na la leer na yow kii lu mu lay wax dëgg la. Soo ko bëggul sax, gunge ko ci ndax sa njëriñ ak sa njëriñu doom ëllëg. Fekkee danga màggat, xalaatal sa doom boobu di ñëw. Fekkee magoo tamit, xalaatal ne yow njëriñ bi mën nga ko fekkee ci lu bari ci yow, mën nga ci njëriñu ay at. Mais kat bañ nit te lépp loo xam ne da koy xëcc pour yow nga xëpp ci kaani daal di def tëpp dëpp ko ci bool ne du ci dal. Yéen en opposition Sénégal bi, kañ ngeen di màgg laa wax, parce que yenn yi du con kese, yenn yi du mbañal, man con laa ko tuddee, def ci bokkaale. Parce que nit ki kat boo soxoree sax dangay intelligent tuuti. Nit ki mën nga bon te mus mën nga bon kat, dégg kuy wax li nga xam ne dalaa njëriñ, nga ne tekk déglu ko ne kii kat lu muy wax njëriñ na ma, bu dul man it muy sama doom wala sama set ëllëg mun nañ ci jëriñu, yow nga jàpp ci loolu. Mais yéen jar yéen bañ Ousmane Sonko jaral na leen yéen ngeen ànd ak français yi, ànd ak Macky Sall mii nga xam ne fu mu nekk, fu Sénégal toll moo ñu fa indi, ngeen ŋànk foofu ne doo leen fa jógee. Kañ ngeen di yeewu? Kañ ngeen di yeewu pour seen dëkk développé? Naka ngeen mën a toppee France bi nga xam ne moo leen gën a développé? Yow mun nga topp ki nga xam ne yow ci atum maam Yàlla yaan ba léegi dangeen nekkoon moo leen moomoon, ngeen dem ba léegi ne ngeen dangeen nee na dangeen am liberté, léegi dangeen am indépendant. Kon yéen opposition sénégalaise, seen indépendant bi fan la nekk laa leen di laaj. Parce que kat mun nit ki kat munoo ne man damaa indépendant si lii te man li kii ma jox indépendant lu mu wax ci laay def, même bu mu arrangé wul, fekkee sama dëkk lay suuxal sax, man moom laay àndal. Kon man ban genre indépendant ngeen di wax? Ban genre indépendant laa leen di laaj, yéen opposition bi, yéen ñi ànd ak Macky Sall ak yéen ñëpp laa wax. Ban la ana moom? Kañ ngeen di bëgg seen dëkk? Kañ ngeen di bëgg seen doom yi ëllëg ñu njëriñu Sénégal? Kañ ngeen di jéem loo xam ne xalaat Sénégal tuuti pour ñenn ñi bañ a gàddaay te bañ a jëleti gaal yi, bañ a ti yaakaar ci àll bi? Kañ, kañ, kañ? Yéen bañ nit rek tax nga yéen bëggu leen Sénégal. Kon Sénégal képp koo xam ne da koy suuxal, day leb di teg, di baatare xaalis di teg, yéen ko ñooñ ngeen àndal. Man nag dama xam ban genre opposition ngeen di def, parce que nit ki kat booy aspirer dara dangay wone dara. Mais man munoo ma di opposé ba pare indi woo ma benn xam-xam, indi woo ma dara loo lu dul li nga may woon yëpp trian nga may woon. Mais yu opposition Sénégal, parce que yàlla da ngeen bon, da ngeen soxor, da ngeen yees. Man maa ko wax, parce que bañ nit ki rek taxul nga war a bañ sa dëkk. Tey yéen Sénégal fu mu toll rek yéen a ko fa tollul. Sénégal bu avancé wul, yéen a tere mu avancé, parce que gis ngeen koo xam ne day xeex pour mu avancer, mais da ngeen bañ kooku. Kooku bu doon kaani doo leen ko lekk, kooku bu doon yàpp, barke Yàlla xam naa ne doo di ngeen dee xiif ndax bañ bi ngeen ko bañ. Mais macha Allah, bu neexee Yàlla ak yonente bi, su Yàlla di ànd ak dëgg te dëgg rek mooy lalu àdduna ak àllaaxira bi, Sénégal dina développé. Parce que ñun boo leen sonnul di ñu suuxal, ñun duñu sonn ci défendre, duñu sonn di jàkkaarloog yéen, ndax ñun fii ragal am Pastef moom amul tàppet, ñun ñëpp a ñeme.
Salaam salaam les patriotes, ma ñëwaat rek ci sama waa ji. Ah, sama waa ji, sama waa ji nag ndama ngi ci, gàccee nga ci, waaye ñun suñu waa ji ndam rek incha Allah, ndam rek lañ ciy am, ndax dafa ànd ak Yàlla, Yàlla ànd ak moom, wóolu ko nag, gëm ko. Waaw, ba pare royukaayam mooy kan? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kooku mooy royukaay Seydina Ousmane. Nee naa leen sànq, sama waa ji, sama waa ji, ndama ngi ci, gàccee nga ci, mais ñun suñu waa ji ndam dong lañ ciy am. Sama gaay, bu wax ji neex a neex a neex a neex ba ngeen fàtte ne ñëpp dañoo taxawoon ne Sénégal il faut mu dem restructuration, ndax seen moratoire mois de mars bi duñ ko fay. Ñëpp taxaw, bailleurs yi taxaw sam ñu rek ne duñu fay. Waaye billaahi, ku ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndam rek ngay am. Ku Yàlla nekk ci sa xol, nekk sa dënn, fees dell ci sa xol, ndam rek ngay am. Gàcce doo ko mës a gis, doo ko mës a gis. Seydina Ousmane fay na. Seydina Ousmane laay wax nag, parce que moom moo bañ restructuration. Seydina Ousmane laay wax, waxuma Seydina Ousmane ak Sénégal fay nañu, waaye Seydina Ousmane moom laa koy dàkkantalee, moo fay. Ndax ña nga xam ne dañoo àndoon ak moom ca dette cachée ba, Ña nga xam ne dañoo àndoon ak moom ne Sénégal du dem restructuration, ñooñu tey dañoo rocce ko ba set, bàyyi ko ci biir. Mu ne man dinaa ko assumer, ndax man Sénégal rek moo ma ñor. Moo tax ma ne Seydina Ousmane ak Sénégal fay nañu seen bor 471 millions de dollars. Waaw, mooy moratoire bi gën a mag, bu gën a metti. Ñëpp taxawoon ne Sénégal du ko fay, Sénégal il faut mu dem restructuration. Ba gis ngeen keroog waa coalition ñamu mbaam ba ñu toogee, lu ñu doon wax ne Ousmane Sonko moo bloqué affaire yi, Ousmane Sonko moo tax dara doxul, moom moo dafa yàkkamti, nangam nangam, Sénégal mënul bañ a dem restructuration. Yooyu lañ doon wax, ndax gëmuñu seen bopp, wóoluwuñu seen bopp, gëmuñu seen bopp, ndax dañoo yàgg sàcc alalu Sénégal di ko dugal seen ay poche. Dette boo xam ne nag jotewuñu ak moom dara, parce que Macky Sall moo ko leboon. Li ñu fay nii, 471 millions de dollars yi, boru Macky Sall la. Moom mooy ci xaalis bi mu leboon noonu war koo fay, xaalis bi nga xam ne moom la détourné dekk ko. Dama ne dette cachée 5000 et quelques milliards, ñun ñooy continuer di ko fay. Échéance bii nag ñu fay mois de mars bi, mu doon échéance bu dis boo xam ne ñëpp a taxawoon, la communauté internationale ñëpp a taxawoon ne Sénégal day dem restructuration par force. Waaye suñu gaynde gi, ay suñu waaj, suñu waaj, suñu gaynde gi moo am fit taxaw ci buntu kër gi ne kenn du fi dugg, kër gi maa koy régler, maay borom te maa koy garder. Loolu la Seydina Ousmane def. Dette bi Sénégal ak Seydina Ousmane fay nañ ko, ndax ña àndoon ak moom ca début ba dañoo retiré waat, dellu ginnaaw, bàyyi ko ak Sénégal, waaye mu koy doxal. Dama ne heure bi may wax ak yéen, président de la République du Sénégal Seydina Ousmane Sonko la tudd, ndax mooy dagg bu mu gàccee yi. Problème bu am moom la ñuy woo. Waaw, kooku mooy Seydina Ousmane. Kooku moo ñeme, kooku moo jàkkaarloog askan bi di leen wax dëgg te du ci nëbb dara. Kooku moo ne surfacturation dootul am Sénégal. Kooku moo ne sàcc dootul am Sénégal. Kooku moo ne alalu askan bi li ñëpp bot, ñëpp a ciy jot. Kooku mooy Seydina Ousmane. Waaw, loolu la def, fay bor boo xam ne du boram, boru Macky Sall, waaye bu ko fayul Sénégal dina dem restructuration. Mu ne Sénégal du dem restructuration parce que dama bëgg a yóbbu Sénégal vers la souveraineté. Loolu moo tax muy xeex, di rayante, di ñafe ba fay bor bi nga xam ne bor bu dis la woon ci ndoddu Sénégal. Waaye alhamdulilahi rabbil alamin, sant Yàlla saa su ne, sant Yàlla bu neexee, sant Yàlla bu naqaree. Waaw, loolu mooy wareefu jullit, te loolu la Seydina Ousmane di def. Jël léppam nag teg ko ci loxo suñu borom. Waaw, jël lépp teg ko ci loxo suñu borom rek, bàyyee boppam suñu borom. Suñu borom nag di ko tette, di ko won yoon, muy gis yoon. Ndax tey jii de boo gisee FMI wala Banque mondiale, surtout FMI, tey jii bu ñu nangu woon restructuration, mooy dangay tegg subvention yi ci denrée alimentaire yi nga wàññi, ci gasoil bi, ci lépp loo xam ne da nga ko wàññi woon Sénégal, da ngay tegg subvention yi, parce que ma wax la nag, ma allégé la bor bi nga koy fay nu mu la neexee, waaye da ngay dindi subvention yëpp. Loolu mooy Sénégalais yi nañu dund dund bu méttee méttee métti, lépp cher. Seydina Ousmane ne ko déedéet, man doo ma décider fu may jaar. Je suis un pays en voie de développement, je suis un pays qui va vers la souveraineté. Kon sama bor maa koy fayal sama bopp ak nu ma ko mënti fayee, waaye yow doo décider lan laa war a def biir Sénégal. Guute googu FMI dugaloon Macky Sall, ci la bëggoon a dugal gouvernement bi, waaye Ousmane Sonko taxaw lànk bañ. Moo tax nag xaj yeeg mbaam yeeg coalition ñamu mbaam ñëpp jóg taxaw ànd si ak président de la République, un militant dissident bi nga xam ne moom moo taxaw jàppale leen, parce que moom dafa dem ba ca biir bëgg restructuration, parce que bu ñu restructuré wu duñu sàcc, bu ñu restructuré wu duñu sàcc, te dañoo bëgg a sàcc alalu askan bi, dañoo bëgg a dund ci daru askan bi. Te loolu la Seydina Ousmane di ba ñeneen kenn doo fi surfacturé, kenn du fi dem restructuration tant que man maa ngi fi doon premier ministre. Waaw, loolu la Seydina Ousmane def. Dama ne sama waa ji, sama waa ji, ndama ngi ci, gàccee ngi ci, waaye Seydina Ousmane mi moo bëgg Sénégal ba mu jeex tàkk, te du ko booleeg dara. Te ku bëgg a fanq yoonu Sénégal, mu fanq la, mu puus la nga dal ca xaj, ca xaj ngay dali. Dama ne yéen ñi nga xam ne nag yéen ay dissident, yéen ñi nga xam ne nag président yi nga xam ne dañoo dem opposition, président dissident yi fi nekk, ñun mënu leen ñoo yóbbu ci guuta, mënu leen ko, ndax vous n'avez pas tenu votre promesse. Waaye Yàlla ñun la àndal, ñun patriotes yi ak suñu leader, incha Allah. Te day redresser Sénégal nag, def ko teg ko ci baar bu jub. Madame Mbacke nag ñëw waxati ñu, Marème, soxna Marème Mbacke ñëw waxati ñu lu doy waar loo xam ne Jomaay moo ko wax. Dem leen xool vidéo, mi ngi sama page Facebook. Ma ne Jomaay, nga jàkkaarloog député yi, wax leen wax ju salte, wax ju tilim, wax ju ñaaw. Moo tax patriote bu toog di xalaat naan Jomaay dina del seeg, Jomaay dina dëpp. Dama ne dëppul te bëgguñu mu dëpp, soxlootuñu ko ci biir Pastef. Na am ngoru génn Pastef, te kenn du ko dàq, kenn du ko dàq. Ndax fi mu ne nii ndekete moom la mu doon wax naan premier ministre bu mu lor ñi sama fauteuil, moom mii mooy lor ñi fauteuil premier ministre. Moo tax moom mu bëgg a nekk président Pastef, te Pastef mënoo cee nekk président ba àdduna di tukki, yow doo doon président Pastef. Ousmane Sonko nag bu suba bu génne woon créé benn parti am tuddee ko Ousmane Sonko sax, ñun ñëpp ñu màbb dem topp ko, ndax mooy borom Sénégal. Waaw, moo détenir la légitimité populaire. Pastef gi ngay lorñe nag yow Jomaay ba ko, ndax Pastef doo mës a doon le président. Xanaa nga dem créer sa Pastef parallèle, loolu may nañ la ko, mën nga dem créer sa Pastef parallèle. Pastef gi ngay xëccu te moomoo ko, kenn du la ko jox, ndax du sa moomoo ko. Loolu mooy dëgg. Yow kay yaa lorñe la fauteuil du président Ousmane Sonko ndekete, ndax la nga wax député ya mi ngi génn benn par benn de. Te soxna Marème Mbacké nee na moom du fen, te li muy wax da koy teg ci aqulaay taalaam. Yow yaa jàkkaarloog ñoom ne leen waaw, ñiy laaj naan ndax mën naa dàq Ousmane Sonko, damay dàq Ousmane Sonko, nga ne leen waaw, Ousmane Sonko dinañu déggante ñetti yoon ci journée bi, dañuy gisante maag moom ñetti yoon, dinañ ko déggante ci journée bi. Yenn saa ñu def ay séance de travail yu am 6 heures de temps. Waaye yéen ñiy laaj ndax lu tax dama ko bëgg a dàq, su ma ko bëggoon a dàq dinaa ko dàq, parce que maa yor sama décret. Waaye dàquma ko, dàqaguma ko ba léegi. Nee na loolu nga wax yow sa gémmiñ la génnee Jomaay, nga ne soo ko bëggoon a dàq, dàq nga ko bu yàgg, ndax yow yaa yor sa décret, waaye danga kaa mënta dàq. Yaa yor sa décret, décret bi ngay hésité di hésité waat. Ma ne def ko tey Jomaay, def ko tey, dàq ko tey.
Yow mënoo ko dàq, parce que boo ko dàqee da ngay organiser élection ci 30, da ngay def, da ngay nommé waat un nouveau ministre, parce que le gouvernement day wadd. Ministre boo yóbbu Assemblée nationale, ñu defal ko motion de censure, mu wadd ci suuf, ñu niroog France dong nag. Ma ne mënoo koo dàq tey, mënoo koo dàq ëllëg. Bu dee sa xol bi day dagg ci loolu, loolooy dagg sa xol, ndax nag dafa yeewu ca yeewu njëkk yi. Seydina Ousmane dafa yeewu sa yeewu njëkk ya. Ngay wax mu ne la Pastef laay demee, sa xol bi di dagg, nga ne ko da ngay dugal coalition Diomaye, mu ne la du ma dugal coalition Diomaye ci élection yi, Pastef laay dugal, Pastef laay demee. Moo taxoon nga am sa waye di gu mat sëkk, toog naan que le meilleur gagne. Yow ñu lay utali ay député pour nga am majorité Assemblée nationale, nga toog naan que le meilleur gagne. Loolu nga waxoon de. Waaw, le meilleur a gagné nag. Le meilleur, c'est Ousmane Sonko. Incha Allah gagné na, Yàlla may na ko mu gagné, am majorité Assemblée nationale, majorité boo xam ne nag une majorité très bien contrôlée. Ousmane Sonko, majorité bi xëccoowu ko kenn, une majorité incontestée, incontestable, xëccoowu ko yow, xëccoowu ko Jean, xëccoowu ko Paul. 130 députés lañu am, 120 yépp dañuy rouler pour Ousmane Sonko. Xëy na benn 5 wala 10 ñoo xam ne di lappi-lappi, te ku ci génn dem Diomaye président, ñu nangu sa mandat député, jox ko sa suppléant. Waaw, loolooy dëgg. Mandat Pastef la, ku génn Pastef dem ci beneen entité politique, ñu nangu suñu mandat, jox ko sa suppléant. Loolu mooy dëgg. Moo tax ñuy lappi-lappi nag, gëmuñu Yàlla, seen poche la ñu gëm. Loolu moo am. Ma ne Seydina Ousmane, yaay jàmbaar, ñun yow la ñuy topp, topp ñu keneen, yow dong la ñuy topp. Ku lor ña sa fauteuil nag moo xam ku lor ña sa fauteuil, bëgg aura bi nga am. Aura bi nga am nag, am ko yombul, am ko yombul de. Sonko yaaboo am ko yombul, ndax dangaa jaar nag fa nga war a jaar pour am ko. Dangaa galéré, dangaa ñafe, dangaa jaar ci ay chemin tortueux, dangaa jaar ci yoon bu metti, bu diis, ba egsi fi nga egsi. Kenn mayu la ko, kenn saraxu la ko, danga koo ñafe ba am ko. Aura bi nga am, Yàlla ginnaaw Yàlla, danga koo ñafe ba am ko. Patriote di jàpp ci. Waaw, kooku mooy Seydina Ousmane. Kon nag yow mi toog naan waaw, yéen ñi naan bu ma ko dàqee mën naa koo dàq parce que maa yor sama décret. Waaw, parce que décret bi dalaa jomb, décret bi dalaa jomb, ndax yow mënoon ngaa dund ba dee doo doon sax chef de quartier biir Sénégal bay doon président de la République. Décret bi dafa laa jomb. Kala def nag, kala may permettre la nga am décret ba, kooku nga bëgg a dàq. Waaye Yàlla moo ko téyel boppam. Yàlla mi ko jox vision ba mu ne Pastef laay demee, Yàlla moomu moo xam lu tax mu def ko. Ma ne gaalu Pastef gii, balaa muy teer en 2027, ñu dóor leen ba tuma leen, duma leen ba ngeen xëpp leen suuf, nga ngeen xam ne dinañ am 550 communes. Waaye 2029 ñu duma waat leen, duma waat leen, duma yoo xam ne dootu leen jógati ci kaw suuf. Am nag gagné, doon le président de la République. Ma ne kii dafa am la ko Yàlla nàkkal. Seydina Ousmane du boobu. Ma ne Diomaye kii bii du boobu, bii du Macky Sall. Yow nag war ngaa dem seetaani say vaar, ndax foog naa tu ne jouis pas de toutes tes facultés mentales. Boo demaatee xooliwaat say vaar, di nga xam ne tu es le contraire de tout ce que tu as prôné jusqu'à présent. Cim am na ñoo xam ne man xool ko rek wala tudd turam.
Yo, cela les patriotes, bu Diomaye meloon ni El Malick, problème yi yëpp du am. Li ma neex ci El Malick, dafa simple, nangu dogal, nangu ni président Sonko mooy kilifaam, mooy deuxième personnalité, président Assemblée nationale, mais xam na ni président Sonko moo ko def. Bi wax ci moom, da ngay sentir ni, da ngay yëg ni kii daa nangu kilifteef, xam na ni président Sonko mooy kilifaam. Loolu moo ko wutaleeg Diomaye. Diomaye instant yi nii foog na ni léegi jeex na, mooy kilifa président Sonko publiquement. Waaw, mooy kilifa ñëpp, mais bu wéetee ci néeg, mu wéet ak président Sonko, dafa war a génne ci boppam may kilifaam. Loolu may différence. Moom nag loolu la def ci bopp bi ba léegi. Même bu ñu wéetee, day naan ci xelam may kilifaam, léegi daf ma war a déggal léegi laa léeg. Diomaye bu wéetee ak papam ak yaayam, day nangu ni ñii ñooy sama kilifa. Noonu la war a nangoo ni président Sonko mooy sama kilifa bu ñu wéetee. Moo tax mu doon président. Diomaye xamul sax la moo ko fal. Démb ni Amadou Ba doon expliquer fii Pastef jaar et cetera, fekk Diomaye ñu ngi prison. Diomaye xamul sax la moo ko fal. 10 jours ñu joxañ la nga doon président. Chance bii di Yàlla képp la koy jox. Yàlla jox la ko nga beew ci saa si, moins de 2 ans nga beew. Man wër na ni El Malick bu wéetee président Sonko, lépp lu président Sonko wax, lu mu bëgg daf koy def. Bu tegee argument, président Sonko teg argument. Bu président Sonko d'accordul, day bàyyi bésam dem si bésu président Sonko. Diomaye loolu la war a def. Bu wéetee ak président Sonko, mu teg argument, président Sonko teg, na ko jéem a convaincre. Bu d'accordul, na bàyyi bésam dem si bésu président Sonko. Loolu moom manqué Diomaye instant yi nii. Foog na ni instant yi c'est fini, may président ñëpp, yaay président ñëpp, mais boo wéetee président Sonko muy sa kilifa. El Malick, jërëjëf.